Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليه بالمصطفى خير الشيم. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Waa institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique ñoo leen di may xikma bi, te mooy daara yi waa xikma taxawal ci Thiès ak ci Touba. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tut tànk ñu jàngal la ko alquran, yaral la ko ci ak taalibi, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyaleeg yéen mbégtem safar. Tey la sunu fukkeelu xikma ak ñeent, tey la 14 fan ci safar. Ñu wéy ba tey ci li sëriñ bi leeraloon ci téere ba mu ñuy wax Nahju Qadaa il Haaj, ci mbirum ikraamu dayfi, te mooy teral gan. Kon tey ñu ngi agsi ci beneen waxi boroom xam-xam bu muy nettali, di wax ne kooku dafa wax ne ni ñun de sunu kër lu yaatu la ci gan. Sunu kër dafa yaatu lool ci koo xam ne ni dafa ñëw doon ak gan. Dal ne ñun ñépp a yem ci kër gi. Waaw, gan gu ñëw bëccëg ak gan gu fëgg xaaji guddi, ñun ñëpp a fi yem. Ku ñëw rek ci nga bokk. Suñ kër daal dafa yaatu ci gan rek. Gan gu ñëw da ngay daal di bokk fi saasi. Dal ne lépp lu nekk ci kër gi itam te muy lu dagan, wala lépp lu nekk ci kër gi rek dafa dagan ci gan gi, maanaam yell na ci moom, yaatu na ci moom, ba mu des loo xam ne Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala moo ko xaraamal ci gan gi. Waaw, ndax nag bu ñu waxee loolu itam am na loo xam ne nii moom gan gi luñ ko yaatal yaatal it am na loo xam ne dafa xaraam ci moom, am na fu mu war a yem, am na ay frontières yoo xam ne nii fa la war a yem nag moom gan gi. Moo tax mu ne manziluna raxbun liman zaarahu nahnu sawaun fiihi wa taariqu wa kullu ma fiihi xalaalun lahu illa allasi xaramahu alxaaliqu. Kon gan ñi nañ leen yaatal bu buñ agsee buñ am benn seen, buñ am benn yëg-yëg wala lu ñuy sentir ne fii du sama kër, déedéet. Loolu gan waru koo yëg. Bu ko yëgee rek day daal di tumuraanke, day daal di am tamit jafe-jafe, ndax gan moom ndeysaan dafa tële. Gan daal daa mënul dara, dafa tële. Kon gan ñi nañ leen teeru, teral leen, dalal leen te wax leen wax yu leer. Gan bu ñëwee la nga ko njëkk wan mooy waajukaay ya fa nga xam ne nii ba soxlaa boppam dana fa mën a waaj. Dàll yemi waaje it na ko jege, setala ak ndox ya na ko jege, ndoxum naan ma itam bu mu ko sori na ko jege. Ah, loolu lépp gan dafa am loo xam ne ni moom lañuy njëkk a soxla, loolu lépp nañ ko ko wan ba mu jege ko. Bu ko defee gan gi itam moom gan dafa gumba tëx lu moom daal mi ngi ni doon jëmm joo xam ne daanaka mook am néew sorewuñ. Kon loo koy wax na leer naññ te àgg. Dañoo wax ne ñii kat dañoo amoonu gan. Biñ amee gan it xam naa ñu mel ni lu xaw a fàtte gan gi, dem ba sukk yëg na ne gan gi kat nekku fi. Ñu daal di koy wooyee. Biñ ko wooyee nag daal di toog ci ndab li di ko nekk.
Biñ koy nekk di ko nekk di ko nekk ba mu yàgg mu daal di agsi, am ko ne gan gi agsi na, ñu ne waaw, mu ne dal leen ci kawam. Gan gi dal di sampu xelam moom daal di daw. Te moom la mu jubloo wax mooy gannaaw gan gi ñëw na, kon léegi dal leen ci kaw xéewal gi. Waaye xam nga loolu leerul ci gan gi, moo tax gan dañ koy wax ju leer te àgg. Ñett yi itam kenn du ko wax gan: néeg leen ko, xajal leen ko, jàppale leen ko. Gan kenn du ko nekk, dañ koy gan day négee, gan day jiitu, day jiitu ci xéewal yi. Waaye ñëpp sukk ba noppi naan néeg leen gan gi, loolu mën naa ñàkk. Wala ñëpp sukk ba amut fu mu sukk ñu naan xajal leen ko, loolu mën naa ñàkk. Dañ koy njëkk woo, ëffal ko ba noppi. Buñ ko mënee sax dañ koy bàyyi moom xéewal yi mu xéewloo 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 ba noppi. Bu desee waa kër gi jël, bu desee ñoo xam ne loolu Yàlla dogal. Ndax ku am gan kat danañ la ñee mbaa nga ñeetaane, loolu la wax. Wala jàppale leen ko, gan goo xam ne nii kat dañ koy gis muy defal boppam loo xam ne nii lu diis la, te gan warta defal boppam dara. Gan moom bu ñu ko xasee séen rek dañoo war a daal di nangu bagage ya. Waaw, nga xam ne buñ ko mënoon a yenu sax dañ koy yenu moom gan gi. Waaw, loolu lépp nag ngir teral gan. Defe naa am na xisa bu ñu nettali ci maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Arabi Niass moo koy nettali ci kilifaam gu doon ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi daal di yebal maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko boo demee andil ma ko. Waaye da ko gàddu, da ko boot, ne ko nag sëñ bi naa la andi la wax, waxoon naa ànd ak yow. Kon loolu lépp ci teral gan la bokk. Gan kon bu xasee ak si ay coono moom dafa war a yem, ndax daa jógee ci mbugal. Te it sëñ bi day wax feneen ci nax ju lu jiitu lii may wax ne: wa in sami'ta man yakunu akbara min ka yuxaawilu zamanan watara ka an yaruma mursalan li xaaja faqdi lahu lillahi tilka al xaaja. Boo déggee ku la mag mu mel ni dafa am aajo, nee na gaawal fajal ko aajo, mu benn luy bëgg a yónnee wala mu am soxla. Te gan bu xasee agsi ci kër gi moo mag ci kër gi, ndax li tax mag mooy dafay gën. Kon nag gan nañuy gàttandu sax ay soxlaam. Waxuma liñ ci jot xam, waaye liñ ci xamul sax nañ ko gëstu, jéem ko koo fajal bala koo jéem a lijjantil boppam. Bu ëllëgee ñu yaatalaat incha Allah. Ñoo ngi soññ mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci liggéey waa daara Hikmatul Yawmi ci màggal gi incha Allah, muy la 18, buntu kër Cheikh Amadou Fadal, ci xéewal yi ñuy dajale ngir di ko jox néew ji doole yi. Waaye 19 safar it ñoo ngi koy fàttali mbokki jullit yëpp, ku fa mën a ñëw incha Allah nga ñëw fa. Ñoo ngi ci woo mbokk yëpp, jullit bu ko dégg rek mooy sa invitation. Daara ji nekk ci gannaaw kër Sëriñ Souhaïbou di daara Hikmatul Yawmi, ñaa ngi fay woo mbokk yëpp. Bu ñu màggalee ba ci suba sa, bu 3 waxtu jotee jëm 6 waxtu incha Allah, ku fa ñëw da nga gis jataay boo xam ne alquran xasir lay doon ak waxtaanee Serigne Touba ak ay xikma incha allahu. Waaye danañ fa sémbu itam liggéey daara Hikmatul Yawmi ngir liggéeyalee ko Serigne Touba. Ku bëgg a jot sa carte membre tamit, ci ñi am carte ci association bi, incha Allah boo ñëwee foofu da nga jot sa carte, ndax carte yëpp génne nañ ko. Ku fa bëgg ñëw incha Allah nga woote ci 77 693 72 55, wala nga woote ci 77 888 94 14, wala 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.